Tàkkusaan fi la xewee, ndax dama ñëw rek doon ñibbi si, jógee côté Kër Baay laa ñibbi si, dégg action bi, fi laa ñëw fekk mbooloo mi nekk bari fi lool la laaj. Ak si bi ma laajee ñu ne ma daa am ku fi tàbbi. Après doon naa def gëstu pour am information pour laaj ñi fekkee mbir bi mu am, mais day xaw a jafe quoi, koo gis daan fekkewu ma quoi. Mais jot na maa jàkkaarloo benn paa léegi, bi ma ko laajee daf ne moom góor la, fi mu dëkkee ak bassin bi soriwul. Nee nañ waxtu julli daw ko raw en même temps, mais nee na xel mi moo xaw a desandi quoi, xel mi moo xaw a naqari, nee nañ xel mi neexut bu baax.
Ah, dafa feebaru xel.
Waaw, feebar xel bi moom nekkul bu baax quoi. Nee nañ en même temps amoon na jabar, dégg naa ci loolu paa bi wax fa léegi sama ci kanamam bi ma koy toog di laaj information boobu.
Moom amoon na amoon na doom.
Non, doom ji nag moom exact loolu jot na ma desee leer moom. Waaw, nee nañ am na soxna daal, fi mu dëkkee ak fi mu tàbbee ci teen bi soriwuñ, ci baaj bi nekk ngëlëm bu fi la xewee quoi. Waaw, foofu daal la xewee yooyu information.
Xanaa foofu ndox ma dafa bëri.
Ndox mi foo ko takk passé na ko, ndox mi moom parce que autour bi ñu ngi naan guddaay bi 9 mètres la ci biir, ñu ngi wax loolu. Sapeur depuis bi ñu fi nekkee ba léegi am na fi une heure de temps boobaak léegi mu mat ko, mais mënagut a génn, mënaguñ génn koor bi ba léegi nii génnewul.
Ba léegi nii génnagul corps bi.
Police bi sapeur mais exact ba léegi génnagul. Ndox mi nag moom bari na bari waaye boo ko takk passé na ko.
Ñaata at la am?
Xayma maa ngi dégg naa 25 ans, ay 25 ans, 26 ans yooyu, xam naa du sori xayma boobu quoi. Waaw, xam naa du sori ay 25 ans wala 26 ans, 26.
Góor la.
Góor la, góor la, waaw, xale bu góor.
Mais dafa feebaroon feebaru xel.
Waaw, am na bopp bi daal, xam naa am na feebar xel daal, xam naa ci ni ma déggee. En même temps fi mu tàbbeeg baaj bi nag soriwul, nee nañ ma waxtu julli ba tàkkusaan bi rek maa ngi dégg waxtu julli deew ko raw, da daan ñëw ci jàkk ji daan julli, dégg naa ci benn témoignage bu wax loolu. Noonu laa la fi affaire demee ci li ma jotoo lijjanti ci information bi actuellement nii maa ngi fi, waaw.
Yaa ngi foofu, yaa ngi foofu. Léegi jox ma foofu kenn rek.
Dañ ne ma daal am na ku dugg ci biir bassin bi rek. Loolu laa ci am, waaw.
Fii la. Fii mooy fan?
Fii mooy Ndaamaatu, bassin Ngelamu.
Mooy ngërëm. Dafa faatu ci biir ndox mi.
Ah, yaakaar naa faatu na de la.
Sëñ bi, mën nga ñëw ci li fi xew.
Waaw, li fi xew de niñ ci am na woon ni ko ñëpp déggee rek lañ ko déggee, mooy am na ko fi dugg. Ki fi dugg nag dañoo wax ne dafa manqué, dafa amee problème mu xel, feebaru xel waa moom la fi duggee.
Ah, feebaru xel.
Comme que nag daanaka xamaguñ maanaam dëgg-dëgg ndax ñi fi nekk ñi ngi jéem seen kem laakaata, waaye taxagul ñu gis ko it. Waaye ñun moom lañ ciy wax mooy ñu gën a baral liggéey bi ba mën a wërale miir bi ba ndax ñun ay responsable lañ. Kenn ku ci nekk boo yoree gone rek lu mel nii bu fi amee rek da nga tiit.
Muy lan?
Muy maanaam bassin boo xamante ni xëy na noppi na waaye collecté wut ba daj. Kon day am loo xamante ni yow it yow mi nga xamante ni yaa fi nekk yor daara wala nga yor ay gone ci koñ bi te mu mel ni wóorut daal. Moo tax la ñuy ñaan rek buñ ko mënee gaawal wëraleel ba nga xamante ni day wër ba am bunt ba am sécurité. Waaye nii nag moom fi ni nii moom wax dëgg Yàlla am nañu tiit lool wax dëgg Yàlla.
Bassin bi fan la?
Waaw, mi ngi nekk fii mooy nekk Ngelamu, waa mooy bassin bi nekk Ngelamu.
Nu mu tudd? Fii mooy ngelamu. Waaw, ki ci dee góor la wala jigéen?
Góor la nag, góor lañ ci lañ wax. Waaw, ndax man dama ko yëg rek daal di ñëw, waaye nag gisaguma ko. Waaw, góor la lañ wax. Tey day mel ne dañuy wax ne dafa amee wér di xel moo tax mu dugg ci biir.
Ay atam wax nañ ni 25 ans la am, 26 ans ci information yi jot.
Waaw, ci la ñu wax nee na ba ñu dugg nee na am na ñu ko gis, ci la ma dégg am na ñu ko gis. Waaye nag fii di xóot na xóot goo xam ne ñaar it mag ak xale ci yam, ku fi dugg ko ne it doo mucc ndax xóot na te it yaatu na. Ku fi dugg it daanaka Yàlla xam doy na la fekk daal wërale wuñ ko ba mu daj.
Muy bassin bi, bassin rétention bi quoi.
Waaw, bassin bi waaw la fekk wërale wuñ ko ba mu daj daal dëgg Yàlla wóoluwuma ci kenn moom.
Kon yow da nga yor fii daara.
Waaw, man nag daara laa yor fii di jàngale, yor ay xale yu ndaw. Ba ma ko déggee damaa daw ñëw ndax dëgg Yàlla ku yor ay gone it lu mel nii bu amee foo jaar di nga xaw a tiit.
Muy lan?
Waaw, mooy maanaam nga dégg ñu ne am na ko tàbbi ci bassin bi te xamoo kum doon, te yor nga yor daara yori gone, boo ko déggee da nga daw ñëw xool si. Waaw, loolu rek moo indi woon.
Sapeur ñëw nañ.
Waaw, sapeur ñëw nañ, waaye xëy na it Yàlla liñ naan ñëw nañ waaye amaguñu matukaay dëgg-dëgg bu ko mën a génne ndax ñoom daanaka ñoo ñëpp ci yem rek, dañoo ñëw taxaw rek daanaka. Waaw.
Yaa ngeen dund yu mel ni parce que wax nañu kii mooy troisième personne yoo xam ne ñàkk nañ bakkanam.
Waa deuxième personne nag laa ci dégg gun, troisième bi déggaguma ko ci. Dégg naa samedi bi di jàll am na ko fi dugg, am na ko fi duggaat it tey jii.
Moom it dafa ñàkk bakkanam, ñoom ñaar ñoo ñëpp.
Waaw, maanaam fii kay moom la Yàlla xam doy na ko fi dugg moom xóot na xóot goo xam daal mag a xale la ci yemale moom. Waaw, la ñuy dimbal daal mooy ko wërale ba mu dañ moom incha allahu rabbi, maanaam lu mel ni mën na fee gëj.
Te xale yi dañ fee ñëw lu bëri di sangu.
Waaw, xam nga yow sa bët la may lii nga dafa def ak mbooy la def rek, comme que ak mbooy la def nag moom ndox mi nekk fi wóoru daal. Waaw, wóor nit mën naa bàyyi ko fu ne ñëw dugg ci.
Fii ma fii mooy fan?
Fii mooy Ngelamu.
Mooy ngelamu.
Waaw, Ngelamu, waaw, Ndaamaatu.
Loo ci yokkaat rek?
Ah, xanaa di wax ñu dimbali ñu ci rek, maanaam fexe ba wëraleel ñu ko ba mu daj ba nga xam te ni maanaam dana am bunt. Su ko defee maanaam danañ sunu xel dana dal ñun ñi fi yor daara ñun ñëpp.
Corps bi ba léegi nii génnagul.
Waaw, déedéet, ba tey yëguma ak génnam nag wax dëgg Yàlla.
Mais sapeur ñoom dañu am problème moyen quoi pour génne affaire bi matériel quoi.
Waaw, mën naa am nag, waaye nag xëy na ña nga ne taxaw comme li ma ci am la ci ñu bëri am. Waaw, gis naa leen ña nga taxaw, ñoom it gisaguma ko dugg génn. Waaw.
Gisaguma ko dugg génne.
Jaajëf.
Ñu ngi leen jaajëfal baax a baax.
Jaajëf. Sëñ bi, loo ci kii rek, mbir mi xew fi muy mbir mu doy waar la en tant que jeune. Allez,
Lan?
Loo ci mën a wax rek ci mbir mi xew fi?
Waaw, jégalu, amut wax ju bëri.
Léegi looy mën a fi nga dëkkee?
Waaw, fi laa dëkk, waaw, fi laa dëkk.
Léegi mbir mi fi xew tey, loo ci mën a wax?
Waaw, mbir mi moom yéeme na lool, yéeme na lool.
Muy lan?
Mais gars yi daal, li ñu war a def mooy gën a gaaw daal ñu eggale miir bi fii mën a fattax xale yooyu noonu. Waaw, parce que fii nit dafay taxaw mel ne kuy xool ndox mi, doo yow sa xelu dal sax, sa xelu dal. Mën naa mën nga bala moo dugg ci biir ndox, bala ngaa jógee fii daw pour est fii ci moom tax mu dugg. Waaw, miir bi daal lañ war a defar mu gaaw daal egg. Waaw, loolu dong moo suñu solution.
Lan moo fi xew tey?
Waaw, tey ñun man damaa nekk suñu kër sax door raxas, parce que ñun dañoo am ndox mi, damaa jekk saa dégg na am na ko dugg ci bas, am na ko dugg ma gaaw jógee foofu ba léegi ci tàkkusaan ba léegi maa ngi fi taxaw. Loolu waaye ba léegi gars yi moom gisaguñ dara.
Mënaguñ ko génne quoi.
Waaw, mënaguñ ko génne.
Kon dafa def ñàkk bakkanam ci biir ndox mi.
Waaw, ñàkk na bakkanam moom, ñàkk na bakkanam.
Léegi loo ciy waxaat, ñu war leen a jàppale fii ci bassin bi fii ci Ngelamu?
Bassin bi ci Ngelamu. Waaw, ñu gars yi moom nañ gën a gaaw rek. Nañ gën a gaaw, lu mu gën a gaaw daal ñu xeeb ko. Lu mu gën a gaaw ñu xeeb ko. Waaw, loolu de mooy suñu problème.
Maire, nu ngeen di dunde fii li nga xam mooy bassin bi nekk fii?
Xanaa metti rek ak jaaxle. Jaaxle nañu lool, fu jaaxle di yem fa la nu dem. Su lii képp ku ko gis war xam ni borom njaboot du kenn ko war def ci këram. Gis nga man maa jàkkaarloog face à face ak kii bi.
Ak bassin bi.
Ak bassin bi, te dama am ay gan, am ay xale, am njaboot. Waaw, da bu nu sañoon daal moom daañuy dimbali ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi ak bis màggal gi ñu wut lu ñu ko baareele. Jaaxle nañu lool. Man damaa mujjën damay wut ay kirti niñ baale ka fi, wante xam naa duñu ko nangu.
Lu waral loolu?
Ah, xanaa xale yi ak déegi. Gis nga ñaari nit a ngi fi dee keroog bu fi Sonko ñëwee léegi. Keroog bi ko Sonko inauguré léegi ñaari nit a fi dee. Wax dëgg Yàlla jaaxle nañu lool, fu jaaxle di yem.
Mbir mi yow bi nga ko yëgee ci kii fi ñàkk bakkanam nekk góor am 25 ans. Yow noo ko dundee?
Metti rek, ndax bu doon bu wéree ak bu wérul lépp kii la, doom la, te Yàllaa ko teg wéradi gi.
Dafa wéradi wéradi xel.
Nee na ñu dafa wéradi de, xaw ma nag nit ñaa koy wax rek ndax doo xam dara. Wante ñun daal bu nu sañoon ñu baareel na ko balay màggal gi, wut lu ay kirtinding sax baareel na ko.
Xanaa ban heure la?
Ay boru 5 heures la.
5 heures la am.
Waaw.
Ba léegi nii génnagul.
Génnagul daal, mi ngi ci biir.
Léegi lu ngeen fi bëgg ñu baare leen.
Waaw, mi ngi foofu.
Waaw, sëñ Xaadim, ah, metti na waaye metti na metti wul nag, xëy na nit ñi ñoo yemul rek, waaye lii ku ci nekk tamit soo gisee ñu takk nii mu daasa, xam nga ne daasa la, danga ko war a moytu, war nga ko sóoraale. Te nag wax dëgg Yàlla bassin bi nee nañ métti na ci nit ñi, waaye ñun méttiwu ci ñun, ndax ñun fii bu ma saan taw nii duñu xalaat aw mbedd mi.
Lu waral loolu?
Lu waral loolu, ndox mu bari mi ñu daan def moom daan taw, bi mu fi defee bassin ba léegi wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla, ndax bu ma saan taw mbedd mi xalaatoo fee aw mu tawee ba sewet. Te léegi ñun daal li ñuy ñaan ñu taxawuñ ci miir bi, sant ñu defar ñu miir bi mu gaaw taxaw daal, ndax ay njaboot lañu, ay xale lañ yore. Mag moom mën naa xam fi mu waaye xale xamul fi muy aw. Te dañu yore gan ci màggal, kuñ ci taxaw daal ñu dimbaliñ ci ngir Yàlla suñu faas bii ñu miireel ñu ko. Ay buñ ko miiree wuti ñu kitti ni defal ñu ko màggal ga paas ñu sant Yàlla.
Ndox mi dafa gudd xanaa ci suuf.
Ndox mi guddaay bi moom paase na moom. 9 mètre la ci suuf.
Muy bassin bi.
9 kilomètre la ci suuf. Mooy bassin bi. Loolu nag xam nga ne ku ci daan da ngay dee, barki démb nit daan na ci, tey ji gis nañu ko ci daanuwaat.
Ah, yow biñ la ko waxee bi nga ko yëgee?
Man kay damaa toog sama kër daal laa toog rek. Weer gom di lem. Am gan gu ñëw seet si ma. Ma gis nit ñi romb dem, ma ne ko Marème, am na lu xew ci koñ, mu ne ma lu xew ci koñ, ma ne ko am na lu xew ci koñ, mu ne ma dara xew ci Tadias, mu ne ko jógo ñu dem. Naka laa ne biir seen ma ne courant la nekk te booba nit ki ci daanu. Nee na nit ki nag daa wérut, waaye lu waaye di wér di wér di kii moom ko seen moom war ngaa xam ne nii moom dansé la. Waaw.
Waaye miiré wuñ ko.
Miiré wuñ ko, miiré wuñ ko, waaye nag miiré wuñ ko, waaye dañ ko miiré moom, dañ ko miiré. Xam Ah, yàgguñu ko dund sax, ndax ñun ndox mi moom jamono yi miis nañ ndox mi, ndax fi moom canal lañu daka jekk mi fi fekk canal moom am nañ jàmm moom.
nga ngeen dund lu mel nii?
Waaye li problème bi mooy njaboot gi, mbedd mi dañ ko war a miiré. Buñ ko miirewul fii ak màggal ñu defal ñu fi kirtinding ba Baare ndox mi ba affaire yi kenn ku ko gis da xam ne doo ko yëndoo, doo ko mën a gis.
baare ndox mi.
Waaye xam nga ne lii moom wóor waxuma la, waaye man mi yori béy saa yu ma xëy ma ne sama béy ñëw defe ne daan na ci bassin bi, ndax xam nga béy moom dafa sob. Waaw.
Ñaata nit ñoo ci ñàkk bakkan?
Ñaar nit ñàkk nañ ci bakkan, kenn ki mi ngi fi sax génneeguñ ko. Waaw, benn barki démb kenn ki bi mu gaañoo ak léegi moo dugg sax.
Góor la wala jigéen?
Góor la, xale bu góor la. Ñoom ñëpp ay xale yu góor lañu. Waaw, metti lool nag wax dëgg Ah, xanaa rek ñu dimbali ñu rek ci taxaw ñaan rek kay ñu dimbali ñu lool.
Loo ci yokkaat rek?
Yutuñu kittindal ñu rek.
Yow sa kër dafa jàkkaarloo moom?
Suñu kër gi nii jàkkaarloo mi ki sama yaay damay ñëw di ko wétti yenn saa yi di waxtaan ak moom. Sama kër mbedd maa ngi mu ñoo jàkkaarloo offense. Waaw. Ok.
Nga leen jàppale waay. Mbirum bassin yi nag li muy def ay jiyee bari na trop.
Trop.
Bassin yi moom.
Trop.
Li muy def jiyee bari na trop. Donc noonu ay gële chantier bi.
Bassin yi moo doon am fii Gounass bi.
Clôture den même ginnaaw raay gi am na.
Ak Djiddah Thiaroye Kaw. Parce que.
Bassin de rétention.